Dëgg waaw, yow tam.
D'accord. Jiboy, lundi bi passé suñu émission bi ñu ngi ci doon waxtaan ci kaaw Nabou. Naam bi loolu amee ak vidéo bi nga xamante ni def na ko tànn béebu sargal bi ak aussi tamit ñi nga xamante ni yow gis na la nga ci doon wax. Dañoo dégg tamit ñoo xamante ni ñu ngi may envoyé message ñu jege waa kër Aziz ne depuis bi loolu amee ba léegi yaayam daf feebar gravement. Ba njàngat nga am ci loolu?
Waaw, xam nga Abdou Khoudia, nga ni yaay Aziz Dabala dafa feebar.
Waaw.
Loolu mi ngi mel ni nga naa ma géej gi Am na ndox.
am na ndox.
Xam nga maire bi kon yi yëgu leen feebaru maire bi.
Mais bu vidéo yi gën a dégg nañ dafa gën a yokk.
Maire bi.
Waaw.
Lii mooy feebaram. Lii rek feebar la balaa ngay wax feebar bi.
Lan mooy feebar?
Mooy mu jur doomam, ëmb ko 9 weer. Benn bis xaw koo rey. Mu ñëw di laab, di sang, di jëndal yére, di jënd fowukaay, ba mu dem muy jënd kaye, di jënd dàll. Xamu leen nu mu doon amee li mu doon jënd di ko jox doomam. Nit xëy rayal ko ko, ngeen naan daa feebar. Meer ba mu feebaree day tey rey gi ñu rey doomam doyul feebar, ngeen naan daa feebar. Ban feebar ngeen soxla si moom?
Mais dafa yokk aussi.
Dégguloo ma, loolu mooy feebaru meer bii. Rey giñ ko rey feebar la. Léegi meer bi bu feebaree, ban docteur moo ko war a faj, xam nga ko?
Déedéet.
Docteur ku koy leeralal ku rey doomam. Fekk indiwu leen ko, mënoo leen a indi médecin bu faj meer bi.
Yaayam loolu rek la bëgg.
Bu leen nax meer bii, nan waxante dëgg, parce que Aziz Dabala ci biir réew mi ngeen ko suul mook Waali Gano. Ñiy àtte ñi ngi ci biir réew mi, jóguñu fi. Ñi ñuy àtte ñi ngi ci biir réew mi, jóguñu fi. Mais yéen lan ngeen bëgg? Mais yéen mënoo leen a dëggu.
Waar Pour mu leer.
Ah. Te jub. Affaire Aziz sax waxatuñ ko bokk, ngeen lem loos.
Fàtte ko.
Ah, di fàtte fàttelu. Pourquoi yéen musiba boo leen am rek ñuy ñëwaat, ñeneen ñuy ñëwaat ñoo koy politiquer àtte ko? Ku dem bàyyi fi mboxum moo xam ne sa moroom a koy àtte, nga bàyyiwaat mboxum sa moroom àtte. Àtte eau de javel amu leen ko def léegi mu weex léegi amu leen ko. Lu tax? Aziz si biir réew mi lañ ko suul, bàmmeelam fan la nekk? Congo.
Ni Caaroy.
Ayow. Ah.
Caaroy la ne.
Waaw, léegi nii àtte Aziz fan lañ nekk? Congo.
Ci biir réew mi.
Ñi ñu jàpp ni ñoo rey Aziz fu ñu nekk?
Ci biir réew mi.
Mais yéen doo leen dem. Non, man daal vraiment man yéen jaaxal ngeen ma quoi.
Dafa mel Dafa am lu la metti ba tey.
Non, dara mettiwu ma, mooy dama ko jàppe sama bopp, buñ ma rayoon nii lay demee. Nit nag boo nekkee ci réew te li nga ragal, li nga ragal nga gis ko ci say bët, mais daal am nga métit. Tey damay jàpp ni gënumaa foor Aziz, gënumaa foor Fatoumata Matar Ndiaye, gënumaa foor Binta Camara, gënumaa foor ñiñ fi rey. Barki démb am na ko xam ni génaar bi moo tax mu rey xarit bi.
Xarit bi, tout à fait, waaye dégg naa loolu.
Du dëgg?
Waaye.
Léegi damay wax léegi ñooñu ñëpp nekk fii, yaa ngi dégg, ñooñu ñëpp ñu def leen loolu ci sama kanam, man tamit damay jàpp ni buñ ma rayoon nii lay demee. Looloo ma mitti di.
Jàppoon ne Jimbori bu affaire bi leeroon, waaw, peut-être yenn yi dina xaaw a wàññeeku ci kaw ci waa kër Aziz, parce que ba tey loolu la ñuy wax na leer, lan moo tax ñuy libéré nii te leerul leer, ñoom ba tey ci loolu la ñuy génn di ci wax aussi.
Waaye li koy leeral yomb na de, parce que yéen chaque guddi doo leen bàyyi seen làmp yi bañ koo taal, parce que facture courant ngi leen bëgg a rey pour mu leer. Kon leeral lii yombul, bés bouton rek.
Mu leer.
Mu leer. Te tamit dama lay wax benn affaire tey, xam nga maire bi, dama ne la saa olof wax naa la bu ñëwee fii nee ko dictionnaire olof bi mu yor, mu dem effacer ci benn mot boobu, na ko effacer, bokkatul ci olof.
Mooy ban?
Ñu bokk teenay laxasoo goj, na ko effacer, parce que ñooñu doon yoogaa fële naan dañuy fecc. Du dëgg?
Ca Sakal ba.
Waaw, ñuy yoogaa fee ak di écarter di yuuxu, nee leen seen nawle ba tëdd ci armeel yële, ci kan la bokkoon? Bokkul ci théâtre kat yi de.
Déedéet.
Bokkul ci musiciens yi de. Ci kan la bokk? Ci fecckat yi.
Pourquoi ñoom ban sàggal la ñuy am ci moom?
Ci Aziz.
Waaw, ba pare ñi nekkoon foofu yëpp daje. Bu dee léegi, bu dee Aziz Dabala ci fecckat yi la bokk. Ban ci mbooloo mi fa daje woon di fecc, kan moo mën a jàpp, kan moo mën a xam ni après Aziz Dabala ci fecckat yi yaa ciy tegu dem armeel ya? Ku ko fa mën a assuré ci ñoom?
Kenn.
Kon moo waral ñu war a ragal affaire yi mu leer, parce que leeral sa ginnaaw moroom mooy leeralal sa ginnaaw yow. Gisagoo ku génn àddina leeral boppam. Abdou Khoudia, boo bëggee sa àddina, boo génnee àdduna mu leer, da ngay leeral li nga fekkee rek. Boo dee ñu leeral. Tey bu ñoom mënoon nañ defal maire bi, parce que bu ñu dajaloo woon, toj kees gi, am luñ fa jël, def benn délégation, wàcceel ko kaamil ni maire bi jàppal ci lii, xolam dina xaw a bësu. Waxal.
Mais ni ñuy demee di sargal di fecce.
Non, sargal bi ñoom ñoo ko def. Nabou Leye gisuñu mu taxaw ne nañ ma sargal.
Nañ ma sargal, tout à
Ñoom dañoo ñëw xam coow li ba pare. Dafa am lu yonent Yàlla Muusaa waxoon dal foofu Nabou Leye ca fecckat ya.
Nan la waxoon?
Xoola, dafa ne noon bu muus moo ma gënal soppe bu dof. Bi ñu nee à tout moment Nabou Leye mën naa ñëw, à tout moment nag moo leen teree fecc te yëguñu ko, ñuy écarté.
Doon
Fii nga xam ne léegi fecc soo mënee karaté mën a fecc, ku la dàq golo golo lu moo la dàq fecc.
Ba yóbbu quoi fecc.
Ah, ay écartement Jean-Claude Van Damme, ca Jean-Claude Van Damme laa ko gëj a gis. Écartement lu mu bokk ci fecc, ana jigéen ak écarté, affaire bi di mëq. Ah, loolu normal na. Di yuuxu, ñii di yéeg si oto yi, ñii di def ay affaire. Man dama defe ne woon sax dañuy daanu rab. Man ñuy daanu rab laa leen tegaa, ndëpp laa ko tegoon, ndëpp. Ndëpp, feccu ndëpp lañ doon fecc, parce que feccu ndëpp la waa ji kooku du xam fu mu nekk. Mais xoola fecc lu ma si xamoon, nga fecc baara mbay bu toog, ceebu jën bu toog, tëggkat bi galañ gi dal. Xam nga te am na ñu fa nekk foofu. Ñoo daan ndékki ndékki Aziz Dabala.
Wallaahi.
Di añ añi Aziz Dabalaaya, di reer Aziz reeri Aziz Dabalaaya, naan ataayay Aziz Dabalaaya. Xam nga daa bëggoon ataaya. Daaw ñu jóg Aziz néegu Aziz Dabala, éponge ba fa nekk ñoo ko nooxal, ña nga fa di lambar lambari mel ni ceebu mbootaay. Dafa ni seen loolu dinañ ci amee fulla. Bu ñu xamoon ni seen li ñu amoon ci fulla di ko korkoral, sabar gi lekk na ko ba mu jeex tàkk. Sabar googu moo dërëx li ñu amoon ci personnalité.
D'accord.
Parce que jëf day rafet yow tamit jëf. Xoola Abdou Khoudia, gisagoo ci àdduna nit ku dee bañ ne la àdduna fi lay yem. Àdduna képp ku dee Yàlla day jël keneen mu remplacer la, àdduna continuer. Mais ñun ñoo moom rafetal rafetal. Abdou Khoudia, ñaawlu tuuti du dëgg.
Famille Aziz Dabala.
Ah.
Jimbori ba tey ci lu ñuy wax mooy Aziz ray nañ ko, amaguñ ci leer, am nañu ci am liberté provisoire, waxuñu lu leer. Ñoom ba tey mu ñoo dem ci appartement wu Aziz jël ay bagages am wala am carte d'identité am. Loolu tamit ba jàng ay Waaw.
Abdou, xam nga man mii ci ñuy xeex affaire bi ci bopp bi laa bokk. Du dëgg.
Dëgg la.
Waaw, kon xoolal ci man rek ni ma mel moom la ñooñu mel. Segam maa ko ci mel nag asante sa ku bu dee ku nee dee asante maag jogoy ma ca yomal xiyaam di nuyoo di wut fuñ ko dalal. Bu dee man laa wax, man maa ci gën a mën a mu mitti ma. Seen waa kër kay jarul li maa la yow tamit.
Mais àdduna nag
Ba pare seen waa kër sax dañuy génn di wax, ay nit osé am fit génn naan leen da ngeen a bari wax.
Da ngeen a war a noppi waaye.
Non, yéen da ngeen di comédie. Billaahi wallaahi.
Ndeysaan.
Ah non, man comprendre ma de. Lii man foogu ma ni woon ci àddina dina dem ba ni wax ni yii.
Dina am.
Xanaa loo am na ay nit yu ñëwaat bu ñu leen nettalee lii te film lañ koy jàppe, film duñ ko jàppe dëgg. Naan am na kuñ fi rayoon. Ay waa këram di wax gaay naan nan noppi.
Nañ noppi waaye.
Waaw, am na kuñ fi rayoon fekk ko appartement am, toog ba mu neex leen dem jiiñ ko leneen. Même bu ko nekkee yow yaa koy rey yow. Yow xam naa yaay aninul moominin yow. Yow la fi yonent bi bàyyi yow. Ba nga yor sa jaasi ku la neex nga rey.
Rey waaye.
Yaay aninul moominin yow. Ah? Yonent bi moo la fi bàyyi wala Yàlla? Ku la yónni kan? Man Yàlla def na Abdou Khoudia sens bi africain yi am, jànguma, nekkuma président. Bu ma nekkoon président fii Abdou Khoudia, billaay ñu bëri dinañ day diwoo. Seexu Tiijaan laa lay wax nii, barki Baay ak waa këram. Su ma nekkoon président fii fii fii, Ah. Billaay, man xam nga lan laay def bu ma nekkoon président?
Lan?
7 mètre percal laay jënd di ko sàngoo, yor ko pour régler leen yéen, pour wane ni yéen alaaxira laa jom ci dëggu. Xoola Abdou. Am réew mënuma comprendre ñu bugg ko doxee ci ku nekk ak li la arrangé. Ku nekkul ci contexte bi la arrangé rek, yow xam nga sa noon la. Ku nekk ci contexte bi la arrangé rek, sa soppe la.
Soppe la, waaye loolu mooy réew mi.
Ay nit judd, Yàlla roof ci yow dëgg, roof ci man dëgg, Abdou. Nga jël sa dëgg nëbb ko ngir man lu ma lay jox, doon fenkat. Ay nit di fen, ay nit di leen dimbale ci fen yi moo nekk ci réew mi. Da ngay gis nit de xam ni kii fenkat bu rëy la, am ñoo xam ne dañuy jóg def benn comité di dimbale fenkat bi pour fen yi dëgër.
Dëgër waaye.
Mais nag dama lay wax benn affaire. Gis nga 100 bisu fen, benn gontu dëgg xajul ci kawam. Mais nag fa dëgg di feeñee, ñi koy soxla, est-ce que dinañ ko fekkee?
Déedéet.
Du dëgg. Vraiment affaire yi metti na.
D'accord Jimbori, li ñu amoon ci ay minutes jeex na. Lan ngay tàggatoo ak mbokk internet Feeling Dakar TV doon seetaan?
Loolu rek nga may wax, bu ñu waxee ñaar ngeen naan li ñu amoon ci ay minutes jeex na.
Ay minutes.
Li ñu amoon ci ay minutes ci émission bi moo jeex.
Émission bi moo jeex.
Mais samay minutes jeexul.
Waaw.
Say minutes it jeexul. Waaw, loolu la daal.
Ok.
Dëgg Yàlla di la gërëm rek yow, di la ñaanal quoi.
Amin, amin.
Yàlla na Yàlla defal la gudd fan ak wér gi yaram.
Amin, Jimbori.
Abdou, Yàlla buñ la rey, Yàlla bu ñu rey sa mbokk.
Amin, amin.
Wax dëgg Yàlla. Waaw, c'est comme fii moom ku ñu rey da ngay perte. Te ki la rey tamit day génn.
Day génn.
Di bàkku mel ni ku rendi nag séddale ko waa koñ bi, ñu naan kii jàmbaar la, moo ñu tax a lekk. Fii laa ko gisee.
D'accord.
Wasalaam.
Jërë ngeen jëf suñu mbokk internet Feeling Dakar TV, comme ñu ngi koy defee à chaque fois.
Gërëm gerte caaf gi bu baax.
Lan ci lan la lay gërëm?
Gerte caaf gi lii, bis bu ma génne àdduna na ngeen ma bokkaaleeg moom parce que dama koo bëgg.
Gerte caaf.
Waaw, ma bëgg gerte de.
Gis naa saa yu ñëw émission da nga koy àndaale.
Dama koy yoraale ba pare, damay guddi bu jotee ni damay teg sama baraada rek, yor sama gerte gu bëri. Li ma ci gën a neex mooy gerte gu tooy, nga xam ne da ngay def ba sa loxo fees, xëpp rek.
Mu jaar.
Sànni sànni ataaya ji mu dem. Loolu ni may def.
D'accord, jërë ngeen jëf suñu mbokk internet Feeling Dakar TV, comme ni ñu koy defee à chaque fois mercredi bu jot rek bu 17h jotee, dañuy ñëw waxtaane li nga xamante ni moom mooy actualité bi. Tey li ma sol nag, kii moo ko ñaw, di 18 safar, di sëñ Fallou, moom moo ma ñawal ñawal bi. Gis ngeen Sénégal yëpp, saa yi ma xëyee Jimbori sax nee na ma séeréer bi daa rafet, xam naa naan fa yóbbu incha Allah.
Waaw, sëñ Fallou.
Waaw, sëñ Fallou, waaw, borom 18 safar.
Kii ñawkat la.
Waaw, ndaanaan la.
Waaw, parce que xam nga li lay wan ni.
Waaw.
Xam nga tey li lay wan ni sëñ Fallou mii dafa mën a ñaw. Mbaqul. Est-ce que xam nga mbubb ki ko mën dëgg, bu la ko ñawalee, mbubb mi day toog.
Day toog.
Doo gis léeg-léeg ñu ñawal nit mbubu olof sabadoor. Sabadoor bi mel ni luy dem ci ginnaaw, fu mu toll di ko xëcc. Téer ba aayu.
Dëgg la. Sëñ
Gisoo da gisoo lii dafa toog sa yaram, xëccoo ko benn yoon. Nii saa bu ci duggee téer ba xamul dara. Waaw. Li ma la wax dafa leer. Mbubu day toog ci yow. Toog, mais nga sol mbubu, mbubu ma fu ne boo bëggee jàdd mu.